Mais tey jii, politiquement parlant, Sonko, li nga xamante ni ndam bi nga xamante ni am na ko foofee ca Ziguinchor, je dirais même pour Yewwi Askan bi yëpp, parce que ku ne xam na ni ñu bëri soo gisee ñu votel Yewwi Askan bi, Sonko joué na ci benn rôle bu mag a mag. La preuve, c'est comme si sax ku nekkoon ci campagne présidentielle, moom Sonko battrul campagne uniquement fiefam bi nga xam mooy Ziguinchor, dafa ànd ak candidat yi battre campagne fépp, ba ci Guédiawaye bi rek ñëw na fa battre campagne bi nga xamante ni moom moo di Ahmed Aïdara. Loolu dafa mel ni day prouver que ni xam na ni peut-être sans moom ñeneen du ñu mën a atteindre li nga xamante ni mooy seen objectif. Donc résultat yi nga xamante ni am na ko moom Sonko, fan la ko war a mën a yóbbu?
Loolu yàgg na ci Sénégal. Sénégal, suñ la victimiser rek, tu as un surplus. Moustapha Niasse fii la nekkoon Parti socialiste, ànd ak Abdou Diouf. Keroog ban ko bëggee néewal doole, dafa bàyyi defar parti am, ñëw am presque 17 députés. Mais élection yi ca topp amul 3. Djibo Ka, yàlla na ko Yàlla yërëm, en 96 noonu la def, ñëw am 11 députés, mais la ca topp amul dara. Fii Sénégal danoo mën a merloo, danoo mën. Ablaye Wade fii lañ ko xeex parce que dafa bëggoon a jël doom ji teg, ñu koy xeex. Tey ñëpp a namm Karim, te Karim jotu fi liggéey dara. Tey koo wax mun la na Karim ñëw. Sénégal moo mel noonu. Abdou Diouf ba mu demee dañ koo namm, Ablaye Wade ñëw dem, ñu namm ko, namm doom jën doon wax du ko fi teg. Sonko ñëw na ak ay problème am, bon, il a été licencié fa mu nekk et tout ça. Coow sénégalais dañoo bëgguñu ku ñuy affaiblir. Kan bëgg na ko? Waaw, mooy li ma la wax, mooy noonu lañ fi defoon. Dama la jox exemple ci Moustapha Niasse, jox la ko ci Djibo Ka, c'est la même chose. Tey nag jël na, ah, yàlla na ko Yàlla taxaw, parce que su ko taxawoo réew mi yëpp la taxaw, parce que man ñëpp dama leen di ñaanal. Mais nag attention, réew bokkul ak taxaw di wax ci télé rek de. Yor réew bokkul ak taxaw di wax ci télé rek de. Yéen tey mën ngeen a def ay analyse ak ay yu kenn xamul, bokkul ak yore réew de.
Mais Père Gaston, li ñu dese ci waxtu taxut a bëri noonu trop, mais ñaari mbir moom foog ñu waxtaanee ci, muy li nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias ni mu gagné maire bu Dakar. Ñu bëri nag nee nañu yow coow li doxoon sa diggante ak Barthélémy Dias bokk nga ci li ki nga xamante ni moom moo ko.
Kon kay kon na ma fay.
Nga ni kon?
Na ma fay su ma ci bokkee. Kon kay Bart sama jarbaat la, sama doom la.
Parce que yow ba nga waxee ni les noo ko wax les Dias Waaw.
Ni Dias. Non, xam nga kooku. Xam nga loolu, Sénégal, xam nga politiciens yu yi nekkoon en perte de vitesse, ñoom ay Abdoul Mbaye ki ay ñooñu ko wër rek, ay Khalifa Sall, ñoom ñëpp dañoo nekkoon en perte de vitesse, kenn tuddatu leen. Far ñu jël waa jooju jóge Fuuta ki sàccoon carte ya.
Jibril Ba.
Jibril xaw ma.
Jibril Ba.
Jibril War la xaw ma. Ñëw ñu man ma ne ko ba président recevoir ko, ñu foto ko, ñëw bëgg a yàq deru Macky Sall. Coow li bëgg a am, ma sànni bomb boobu rek, bomb ba fay. Xam nga boobu kenn waxatul coow, ñuy coow Gaston ay Diaz.
Coow da nga ko ñeme nag moom.
Waaw, Diaz, Barthélemy sama doom la, xam na ko. Te loolu mas naa ko wax 2STV il y a 2 ans, mais su ma tasanteeg Barthélemy dañ ciy kafre. Mais boobu amul woon ay politiciens en perte de vitesse. Barthélemy ba léegi déggoo mu tudd ci wala mu tàggu wala mu wax ci. Tey su ma fekkoon fii tey damay mel ak moom comme mburoog soow, mais sénégalais yi ñoo mel noonu. Barthélemy mais liggéeykat la, dafa yàgg ci politique bi. Même tey su benn mbeng rek amoon Sénégal, ca mbengeen bi rek nekk fii tëgg làmb yi, moom rek la nit ñi xam ci làmb ji. L'essentiel moom moo ko ci def.
Mais nangu nga ni quand même lapsus, erreur de.
Non, du erreur.
Coow loolu nga amoon moom tax na nit ñi voté.
Non, encore. Non. Non.
Parce que dañuy sot.
Non, même suñ ko taxee ñuy wax, c'est tant mieux pour moom. Ñaani moo ko, c'est tant mieux pour moom, mais la ko fa ko nit ñi, la ko nit ñi doon interpréter ak li amoon du benn. C'est-à-dire que politicien moo bëgg buzz, moo bëgg lu xew rek ñu wax ci. Gisoo góor jigéen yi rek ñu ne ñu ngi ko ciy wax. Te wóor gëmuñu ko sax.
Ko ci wax de.
Waaw, te gëmuñu ko sax.
Daa nekk nag coow bu sensible.
Non, ba ñoo ko bëgg a sensibiliser. Dara sensible fi. Fii xam nañ ni du dëkk góor jigéen. Xam nañ le président Macky Sall du ànd ak kuy wax waxi góor jigéen.
Mais waa Yewwi Askan Wi quand même ñu gagné yenn mairie yi te ànduñu ak pouvoir, gestion bi ndax dina yomb? Soo jëlee exemple ca mairie bu Guédiawaye, déjà Ahmed Aïdara bi nga xamante ni suñu confrère la.
Sàcc ndënd Yomb na, foo ko tëggee yomb.
D'accord, mais
léegi ñoom comme jël nañu ndënd li. Yàlla na leen yàlla, man de dama leen di ñaanal. Ahmed Aïdara sama doom la, sama xarit la, ba bi ba keroog Ci làmb ji ma mujj a tëgg Balla Gaye, ñoo nekkandoo ci géew bi ni ñoo man ko.
Mais Ci mairie bi mu gagné ca ville bu Guédiawaye quand même, mu géré ko, peut-être dina xaw a metti ci moom. Pourquoi? Parce que ba tey ñee ñoo ëpp majorité côté conseiller.
Waaw, mais le contraire, Ahmed Aïdara nag, d'abord nit ku baax la, nitu terrain bi la, te it mën na capable, et puis am na ñu ko wër, ñu ko entouré, ñoo xam ne
Ci Guédiawaye xaaroon nga ko boobu moom, xaaroo ko woon.
Non, déggoo ma ne la man dama ko doon wax doo gagné.
Boobu gën a direct de.
Waaw, dama ko doon wax doo gagné, mais Yàlla moom la gagné loo.
Dëgg la.
Kon dañuy nangu ndogalu Yàlla. Te tey itam ñoom Aliou Sall ña fa nekk mu gagné leen, ay Sénégalais lañu. Ay su fekkee ni li ñu doon def wax dëgg la ci ñoom, gëm nañ ko, war noo mën a jàppale Ahmed Aïdara.
Waaw, te xam ni ndam bi moom namu ñëpp.
Ndam ñëpp, même su population yi juumee ba fal ko.
Kon daal ñi jàpp ni président Macky Sall mun na leen koñaas yenn yi, tëj yenn budget yeeg yooyu.
Non, yooyu nit ñuy wax rek, Macky Sall du.
Loolu de bu ko defee def lu ñaaw.
Non, Macky Sall melu noonu.
Na ubbil waa Yeewi robinet yi, ku ci nekk tànk.
Ak tànk naka? Tànk mooy la robinet kër soo tànk soo xelee da ngay naan.
Non, Ah non, pas lekk xaalis bi.
mbaa da ngaa bëgg ñu lekk xaalis bi?
Mais mu ubbil leen de ce fait ñoom seen ay projet mun a yomb.
Fi mu nekk Non, projet yi dina yomb.
Liggéey mun a jëm ci kanam.
Macky Sall Macky Sall du kale réew mi. Macky Sall du moom mooy kale réew mi, mais itam nag bu kenn defee ni da ngaa war a ñëw comme ni ngeen ko tuddee déjà, yow yaa ngi wax te juróomi ne mooy naan.
Déet, man moom xalaat Bul transformé wax nag.
lekk yaa ko wax. Man xalaat Yaa ko wax.
Xam nga nii ngay def.
Waaw, noonu nan ma defoon ci bar ci jaas yi.
Loolu moom da ngay dem ba ca Walfadjri ga la def.
Déet, léegi daal yow loolu ngay sant gars yi daal ñu tijji robinet yi commencé lekk bàyyi askan.
Macky Sall daal na leen jàppale comme sa xarit.
Non, dana leen jàppale.
Conseillé ko loolu.
Non, dana leen jàppale parce que Parce que réew mi ñëpp ko bokk.
ñu mën a liggéey.
Réew mi moom ñëpp ko bokk.
Am na solo.
Je pense que man de dama leen di ñaanal, di leen féliciter aussi, tey ñaax waa pouvoir bi ñu delloo si seen xel, bàyyi seen arrogance bi. Defe naa lii ko ndóobin rey sa maam, ku gis lu ñu lu daw, parce que fii kenn moomul kenn. Nan toppatoo nit ñi, nanuy ànd ak nit ñi, nanuy wax ak nit ñi, nan ubbi seen téléphone yi, nan ubbi seen weeru oto yi, nan bàyyi seen oto yi ni noir fumé.
Dégg nañ la, mais Père Gaston, fi mu bëgg ñu daanalee ci wàllu élection yi, laataa nag ñuy def benn brèche bu gàtt ci lamb ji ñu mën a tëj en beauté, mooy foofee ca Louga. Louga nga dëkk, donc sa mag Aminata Mbengue Ndiaye nekkoon fa maire depuis 2014, nekkatul maire. Ci élection yi nii passé, su ma juumul, Mamour Diallo ngeen soutenir, yow ak moom yëpp moom ngeen soutenir, mu demoon ci liste parallèle yi. Ki nga xamante ni mooy Moustapha Diop, di ki nga xamante ni moom la président Macky Sall investi, moom mu mujjee jël raw gàddu gi. Tey ji yéen ak position bi ngeen am ci Louga, yow ak sa sœur Aminata Mbengue Ndiaye, lu tax tey ji ngeen jàppale Mamour Diallo te gañewul? te foofu seen fief ngeen am fa doole.
Waaw, parce que Parce que man si c'était à recommencer, je recommence, parce que man sama dignité du ma nangu ko bafouer. Ñun dafa am fu nu bokk nag. Xam nga sànq ne nga waalo waalo nga, ñun bokkal lañu dëkk, ñun pire waalo waalo lañu. Man la man daan laa boole ci. Am na loo xam ne nag Macky Sall gelawaar la. Keroog bu ko Ablaye Wade bëggee tuutal, dafa bàyyi kook ndomba tànk yi mu takkoon yépp, mu tekk ko, jëloo ko, dem wutali boppam. Moustapha Diop, su ko Macky Sall tegee, teg Aminata Mbengue, ànd leen liggéey, nekk benn, ñu defarandoo, Aminata Mbengue nekk seen patron ci rang wu institution, woo leen ba këram, ñu toog, ñu defar seen liste. Moustapha Diop indi listam, Aminata Mbengue indi liste Benno Bokk Yaakaar, muy 33 personnes. Moustapha Diop dem ba buntu préfecture, raturé yëpp, changé liste ba.
Moom Moustapha Diop.
Loolu la def, dugal ci lu dul 3 personnes, 30 yëpp mu éliminé leen, dugal ay nitu boppam. Mais Aminata Mbengue moom bokkul woon ci ay liste, mais su ci àndee ngor jeex, su ci àndee amatul méritu di jiite kenn.
Kon daal loolu tax daal ngeen.
Alors non.
dem Mooy Mamour.
Aminata Mbengue la mu am Louga, la ko Louga defal pendant des années.
Mais ak président Tey sa xarit, est-ce que tey ji rangé wu ci ginnaaw Moustapha, donte ni li mu def neexu la?
presque 20 ans de ministère. Non, pourquoi? Macky Sall su bëggee, ñun moom la ñu àndal ci lu muy wuti ci nation bi, mais affaire gox yi moom, attends, ñun suñu dignité kenn du ko bafouer. Am na loo xam ne nit sax war ko poser question.
Mais lu tax ngeen supporté Mamour Diallo, yow ak sa sœur Aminata Mbengue?
Non. Non.
Gañewul.
Non, parce que Mamour Diallo xam nga am non Xam nga am na yeneen huit candidats yu fa nekkoon, huit la ñu woon, mais Mamour Diallo, li tax ñu miser ci moom waa Louga yi, parce que au moins moom ci camp wu Macky Sall la bokk.
Te yéen ngeen pour ngeen Louga ngeen poñe ko nii, Père Gaston. Mamour Diallo moom lañu tuddoon ci scandale 80
Waay, fii tudd leen fii ci scandale Moussa Diop mi tuddoon nañu ko ci scandale Ablaye Wade.
Waaye bu Mamour Diallo.
Waaw, d'accord, mais scandale scandale la.
Moom bàyyi ba tey.
Non, Scandale ban ko ci tuddee it, Macky Sall ko jëkk a setal, justice setal ko, ñëpp ko setal, ñëpp ko setal. Kon nag tudd nit suul ndaanaan gi ma doon wax mooy dellu si rek.
Tudd nit ci dara, kooku c'est rien du tout. Yàq deru nit, suul ndaanaan, yàq der, loolu kooku du dara ci Sénégal.
Mais Louga da ngeen fa amatul point bu dëgër moo tax.
Non. Louga moom ñun fa lañ dëkk. Moustapha Diop, équipe football bi mooy man maa ko jël teg ci loxoom. Man mi la waa Louga fal, ma jël ko teg ci loxoom parce que amee naa ko mandat ba mu jeex, ñu falaat ma. Ma ne ko man mag laa léegi, yow xale nga. Maire bu fi mas a jaar téye nga équipe bi, jël téye ko. Équipe baa nga ne tey moo jël ndada.
Mais ni mu gagné nii quand même, est-ce que pare ngeen pour supporter ko ci nekk ci ginnaaw, jàppale ko mu liggéey Louga, ndax ay doomu Louga ngeen?
Non, man non. Non. Na liggéey, na dem jege waa Louga surtout. Man loolu la, man sama doom la Moustapha Diop, na dem liggéey. Ni mu def ci 2 semaines yi nekk Louga di daw di daw di daw, na ko continuer di dem.
D'accord, am na solo. Père Gaston, fi ma bëgg ñu daanelee nag mooy ci wàllu sport. Promoteur de lutte nga, am nga ay tête d'affiche yu nga xamante ne instant bi def nga ko diggante Eumeu Sène ak kii di Bombardier.
Te dama lay xamal benn affaire. Aminata Mbengue mi ngay wax waa.